Abdou Salam Sall nekkoon na fi recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nee na am na lu ko jógee kaw lool bi mu déggee ni am na ay professeurs yu jóge fii dem signer ay contrat ngir liggéey foofa, ñu recruter leen ca Guinée. Loolu nag nee na bu mu am benn seral, na ministre bi jël bépp matuwaay boo xamante ne nii mooy bi ci war, ñu tànn Sénégal wala ñu tànn Guinée, waaye boole yaar yi moom xel xalaatu ko. Ñu déglu ko.
Jotuma liste bi yëpp, mais am na liste bu ma jot. Mais ci biir liste boobu dafa am ay jàngalekat yoo xam ne ay retraité la. Ku retraité nag moom yaa xam nag ngay def, mais koo xam ne yaa ngi liggéey université Dakar wala yaa ngi liggéey université bu Sénégal, parce que gis naa ñoo xam ne aussi nekkoon ci yeneen université la nekk, nga dem jël beneen poste feneen fu mu mënti nekk ci monde bi, loolu c'est inacceptable. Loolu kenn mënu ko def. Nga dem foofu di jàngale, ñu lay fay, loolu moom yàgg na fi, mais nga ñu lay fay, c'est-à-dire que par heure lan lay fay, du par weer wu dee. Nga cumuler ñaari poste, loolu dafa grave grave boo xam ne képp ku ko def war nañu wax kan la, daal di koy ndiiraan bu baax a baax a baax, parce que ñun jàngalekatu daara yu kawe dafa am lu ñu tënk, mooy recommandation UNESCO pour l'enseignement supérieur. Ñun ñoo war a ci suñ société aar ak sàmm éthique. Éthique mooy lépp lu nga xam ne rafet na ci doxalin boo xam ne du benn société rek koy accepté, mais monde bi fa koy accepté. Donc ñun waruñ def safaan ba. Donc vraiment c'est une honte extraordinaire. Li daal kenn mënu ko nettali. Man ku ma yeewoon 4 heures du matin ni ma loolu am na, man la dëgg continuer nelaw, mais ndekete am na ñu ko def.
Ñi ko def nag, laaj nañ waa université Gaston Berger, étudiants yi ñoom lan lañ ci xalaat. Ñu ni ragal nañ ne nag dina am jeexit ci njàng moo xamante ne nii na mu waroon a ñoŋee du ni mujj mel, ndax ngarale bi bu ñu waree boole Sénégal ak Guinée di ko fa def ba pare yor fa poste boo xam ni salaire ngay am, weer wu nekk ngay fayee ko. Ñoom nag rafetlu wuñ ko. Reportage Ousseynou Diop.
59 jàngalekat la yoo xamante ni tey jii dañu daal di admis ngir mën a jàngale ci ay université yoo xamante ni ñu ngi ci benn réew ci sous région bi. Loolee communiqué la boo xamante ni ministre de l'enseignement supérieur moo ko daal di xaatim. Loolu nag moo tax étudiants yi nekk ci université Gaston Berger bu Ndar ñoom jàpp nañ ni bu fekkee ne loolee am na, nekkul choix boo xamante ni buy gën la ci wàllu njàng mi. Serigne Fallou Mbacké Faye étudiant la ci université Gaston Berger.
Gars yu bees yi nii dañuy profité quoi. Da ngay gis actuellement pour ku dem ba master wala doctorat sax problème la. Donc bu fekkee noonu la ñuy continuer et puis enseignants chercheurs yi nga xam ne am nañ ko actuellement, ñoom bu ñu demee tak ñun dañuy am problème quoi.
Ci seen gis-gis ñoom étudiants yi, lii dina tax lu jëm ci wàllu njàng mu kawe mi daal di nërmeelu. Mamadou Lamine Sow moo ko xamle, étudiant la ci UFR bu Saint-Louis.
Jëlee ko fi yóbbu ko beneen dans la sous-région comme Guinée, voilà, aussi day affaiblir les capacités de recherche également.
Étudiant bi ñu dajal nag ci université Gaston Berger bu Ndar moom gis na ni xaat bi lu rafet la, ndaxte dina tax lu jëm ci wàllu enseignant chercheur yi nekk ci Sénégal mën a partager seeni xam-xam ci sous région bi.
Maa gisuma ni dina mën a yàq jàng kenn franchement, waaw, parce que loolu lu baax la quoi pour man.
Ministre de l'enseignement supérieur ma ngay dànkaafu 59 enseignant chercheurs yooyu nga xamante ni ci Sénégal la ñu bokk, waaye tamit nata dem jàngale ci sous région bi. SAES nag bi nga xamante ni daan nañu jokkoo ak ñoom, xamale leen ni daan ci tontu, waaye ginnaaw bañ ci amee ay xibaar yu gën a wóor. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. 6 minute gannaaw 9 waxtu.
Ak RFM kumpa jeex na.
Service régional du commerce bu Sédhiou moom nag di tontu ci lu jëm ci commerçant yi nga xam ne tey jii nag ñoom dañoo xëyoon nag ni duñu ubbi boutique yi, ndax dañoo yor ay couches yoo xam ni service régional bi da ko nangu woon ba pare nanguwu leen a jox kayit. Kenn ku nekk mu wax ñaata la ñu jël ci yow bañ mën a dem ci Softcare ma leen ko jaayoon, wax ko ni li nga nu jaay baaxul. Ñoom nag kii di chef contrôle économique régional bi nee na mesure conservatoire la, maanaam dogal la boo xamante ne nii mën na am mu jeex balaa yàgg. Te itam ñoom ni ñu waxee tey jii ci suba bëri na ci lool loo xamante ne ni umpale nañ texte yi nga xamante ne nii moo yor wàllu commerce. Ñu déglu ci Ibrahima Ngom moom ci micro Bakary Konté.
Ci wàllum couche yi, li ma ci xamal mooy defuñu saisie pour sanctionner, dañ ko def ndax dafa am ñenn ci ñoom ay boutiquiers yu ma ci interpellé woon di ma laaj lan ban taxawaay lañ ci war a am, parce que dañuy bañ ko leen ci daan, ba laajaale ma ndax yeneen administration, yeneen structures yi sax ndax du leen ci daan wala yeneen services yi contrôlé. Ma leen loolu moom awma ci dogal, mënu ma cee wax dara. Ci la ma ñenn ci ñoom proposé indil ma couche yi, bañ ma ko indilee pour ñu bàyyi ba situation bi delluwaat ca na mu war a nekkee, ñu delluwaat leen seen couche. Ca gannaaw loolu nag.
Nag laa ni ñi nga xamante ni ñooy nekk sur le terrain, ma ni leen couche yi ngeen di jël, ba leen ko jëlee, répertorier leen ko, ba bu ko defee bu situation bi normale ñu xam kan ak kan moo jël ak moo yoroon couche ak ñaata la yoroon ak ñaata lañ koy delloo. Donc loolu lépp tënk nañ ko, mi ngi ci kayit. Te biñ koy def dimbali leen moo taxoon, mais du pour sanctionner leen, parce que ñoom ñooñu ko laaj. Wàllu registre de commerce yi, li ñu war a xam mooy du service moo ko demandé. Loolu texte OHADA yi ak texte bu loi bu Sénégal bi nga xam ne moo ci jum moo ko santaane. Dëgg la, Sédhiou bokkoon na ci région de Kolda, waaye Sédhiou léegi région boppam la. Te texte bi dafa ne képp kuy exercer activité ci région da nga fa war a immatriculé wu à titre principal ou secondaire. Loolu nag ñun sunu liggéey la. Liñ ci doon jéem a def mooy di fexe ba ñoom ñu respecté ko de manière pédagogique sans moom problème, parce que may nañ leen plusieurs fois ay délai. Waaye fi mu toll nii ñoom buñ taxawee ni man dama leen di tee exercer, kon nan lan def ba tëj seen i boutique tey? Kon daaw fekkoon dama leen di tee exercer, kon du dama seen i boutique dama koy tëj, alors que tëjuma seen boutique. Kun tëj sa boutique tey doo nii damay xëy ni damay tëj sama boutique, ndax comme tëj nañ ko ba pare. Donc loolu dama xam ni wax ju amul cëslaay la.
Mu nekkoon tontul waa service régional du commerce ba foofee ci Sédhiou, gannaaw bi ñu xëyee tey jii nag ni dañuy grève ndax seen couche yooyu nga xamante ne nii nag dañu koy nangu. Ñu daal di kon jàll ci wàllu waa ARP. Ñoom nag wax nañu ni ki nga xamante ne nii mooy kilifa gu mag gi la ñuy déglu nag ci seen directeur bi, ndax daal dënirlu bi ëpp na ba mel na ni fi mu ne nii nag dañ koo jox bopp wala ñu ànd ak moom ci li mu def. Te nag njort yu bëri ñaaw nañ ci li taxoon mu ni usine bi defar couche yu bon yi nañ wéyal seenub liggéey, te ay agent demoon foofa ni nag ñoom dañoo war a dakkal ndax li ñuy def baaxul, baaxul ci wéru yaramu nit ñi. Dañ ciy déglu kii di Babacar, dañ ciy déglu kon jàppandeegul seen secrétaire général, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon amal kon nag lii di conférence de presse bi. Jombul ci kanam tuuti bala ñoo yëkkati bi jotaayu xabaar ànd ci ak yéen. 10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wee ci biir xibaar yi ak jiw ci biir réew mi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci fare ca Bambey nag, ñoom ci dëkk bi di Xulle ak yeleen wër, ñoom nee nañu nag am nañu mbégte bu baax a baax ci wàllu jéego yi nga xam ne ñu ngi koy seqi fi mu ne nii ci wàllu utal seen bopp aw jiwu muy woo xamante ne ni day baax ba noppi daa di doy. Pexe mi nag mooy fas yéene nag jëfal ko seen bopp ci anam yoo xamante ne nii dootuñ ci am lenn loo xamante ne nii lu leen di mett lay doon ci ay jiw yoo xamante ne nii dañ leen koy distribuer ci système boo xam ni système de partage équitable lañ ko tuddee. Ñu rafetlu ko ñu bëri ci ñoom. Babacar Diouf.
Ci Xule, dëkk bi nekk ci commune bu Ndulo, béykat yi de nee nañ dootuñu toog di xaar semence subventionnée yi nga xam ne nguur gi moom lay joxe. Dañ ko yàgg di xaar te mosuñoo gis lu leen ci neex, ba tax ñu ne dañuy defar seen jiw bopp di ko dencal seen bopp. Mamadou Ba bokk ci association Diaspora Sénégal.
Ndax bu ñu état masaan jox jiw, jiw bi mu ñuy jox du ñu doy, mais diggante daaw am nañ jiw bu doy boo xam ne si population bi gis nañ ci seen bopp, te yaakaar naa ak at yi ñu jëm ci kanam dana gën a yokk bu baax, ndax am na ay financement yu ñu doon yi ñu profité jënd maanaam jiw biñ joxe woon, ndax dafa doonoon qualité. Financement yooyu moom lañ jël jëndewaat jiwu boobu, garder ko, bu déwénee moom la ñuy commencé waat mu doon suñ jiwu. Ñoo am ci mbégte mu baax a baax. Mboolem képp koo xam ne nekk nga baykat ci dëkk bi ak tund wi ñu wër, ñëpp bénéfice nañ ci.
Pour ñu gën a mën a ñongal jiw yooyu nga xam ne dañ koy jëlee ci seeni moroomu baykat, ñoom de magasin de stockage lañ ko tabaxal ci dëkk bi.
Waaw, jiw bu yéex a ñëw moom teggeeku nañu, ndax magasin bi moo ko waral, ndax képp ku joxoon jiwu bi nga bayee ba pare, liñ la joxoon da koo indiwaat, ñu stocké waat ko, denc ko di xaar nawetu déwén, boole koog li nga xam ne moom lañ ñu financé waat, ñu jëndewaat ko jiwu bu baax denc ko. Kon bu ñu demee ci waree bayaat, dañuy yombal ñu mën a jël jiw bi jox ko baykat yi ci nu mu gën a yombee, dootuñu am kenn ku ñuy xaar ci jiwu.
Ci dëkk bi di Xule, gone yi nga xam ne ñoom ñoo fi tukki nekk bitim réew nee nañ dootuñu xaar kenn ci liy defar seen dëkk bi, ñoom ñoo koy jëlal seen bopp. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Ñu wéy ci biir xibaar yi, wax ci nag wàllu wérug yaram ak plateau technique bu hôpital de la Paix bu Ziguinchor. Ñoom nag boo moytuwul danañ am balaa yàgg appareil IRM boo xamante ne nii nag moom dina leen dimbali. Ñu ni nag bu fekkee ni liggéey ba nga xamante ne nii fa la ñu koy def noppi na rek, dana daal di ñëw appareil bi foofee. Chantier bi 2024 la tàmbali woon, waaye boobu ba léegi mënut a yegg. Directeur hôpital bi nag daal di xam le ni ñu ngi am ay jéego yoo xamante ne nii dal na xel fi mu ne nii. Assane Dramé, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
IRM bi benn machine boo xam ni la rajo la rek, mais dafa nekk rajo boo xam ne ni dafa am solo trop, parce que dina la mën a permettre nga def diagnostic bu gaaw te aussi précis, boo xam ne ni dina la mën a permettre yow en tant que médecin nga mën a xam li ngay defal malade bi donc très rapidement. Yàgg na parce que ñu ngi ko commencé woon en janvier 2024, mais par la suite dafa amoon ay jafe-jafe yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla moo taxoon affaire bi am retard. Mais nag bi nga xamee ne ni jafe-jafe yooyu, le ministère la jot na ci, surtout le ministre de la Santé et de l'Hygiène publique, wax dëgg Yàlla tànk taxaw na ci xar ci tànk tubóoyam pour que projet bi mën a yegg très rapidement, parce que li may wax ni yëpp, c'est vers le mois de juin passé, donc ci la jot maanaam jafe-jafe yooyu. Et bi mu ci jotee ba léegi, wax dëgg Yàlla mu ngi ci taxaw taxawaay boo xam ne ni wax dëgg Yàlla am na solo lool. Ba tax na daal moom ak waa JIEM, maanaam benn direction bu nekk ministère la, moom mooy saytu ci problème mu bâtiment yi. Léegi nag ñoom ak l'entrepreneur la, donc jokkoo nañ lu bari ba nga xam ne ni wax fi mu ne nii yaakaar am nañ yaakaar ne daal dinañ trouver solution. Ba tax na ci contact yu ministre bi am directement avec entrepreneur, tax na mu ñëw fi démb. Bi mu ñëwee, ñu def visite, ñu xool, waaye li ñu mën a jàpp ci visite bi daal mooy que ne à partir de lundi prochain donc dina commencé waat liggéey yi. Bu liggéey bi commencé ba ñu yeggali ko, ñoom dinañ indi appareil bi. Suñ ko indee rek, buñ ko monté rek, su ko defee activité yi donc mën a commencé.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci 146e appel bu Seydina Limamou Laye, le 19 ak le 20 janvier lay am ren ji. Lañ fa fas yéene waxtaane nag di solidarité islamique, dimbalante ci biir jullit yi, rawatina ci jamono bii nga xamante ne nii fi la àdduna toll. Comité d'organisation bi nag moo ci doon jano ak taskatu xibaar yi nag ngir waajal bis bi, ci teewaayu coordonnateur général appel Seydina Issa Thiaw Laye. Ñu déglu président comité d'organisation bi di Daoud Mbaye, ñu teewlu ko ci micro Omar Mbow.
Waaw, dañ ñëwoon tey rek ci ak tënk ngir def message ci taskatu xibaar ngir ñu wesaare ko Sénégal ak bitim réew yëpp, xam ne ñu ngi waajal 146e édition woote Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam. Mu woote ne aji boo daaya laa yéen nit ak jinne, man la Yàlla yónni ci yéen, waaye doomam ju baax ja, taawam ju uutu ko, muy yoon ci Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw nag jàngale jàngale yoo xamante ni ñun dañu gëm ne tey moo mën a génne àdduna ci lëndëm, yóbbu ko ci leeru dëgg ak leeru diine. Appel loolu mooy prétexte ak mu jot rek buñ ca tolloo ñu ñëw ngir yeesalaat woote boobu, woote ko si nit ak jinne ak au plan ci biir réew mi ak ci biti. Woote boobu nag ren dafa am ab thème central, ñu wax ne solidarité islamique face aux défis contemporains, maanaam dimbalante ci biir diine ji, noo koy natte xayma ko par rapport ak ni jamono di doxee ak ni jamono lëmbee ak ni jamono yëngoo. Thème boobu nag xam ngeen ni alxuraan la, Yàlla moom moo ko digle pour jullit ñi fu ñu mënti nekk ñuy dimbalante. Ñu ngi waajal réunion nationale ak ministre de l'Intérieur ngir xool état bi taxawaayam ci woote bi ak ci wàccaayu organisation bi lan ak lan la. Ngeen xam ko bu baax, fu ay mbooloo di daje, ñoom dañ war a ñëw ngir saytu, encadré loolu ci wàllu sécurité, ci wàllu assainissement, ci wàllu hydraulique, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu hébergement ak restauration, ak ci wàllu assainissement, cadre de vie ak ci cet. Yooyu yëpp di ay domaines yu uute yoo xam ne état bi am na ci ab taxawaay.
Ñu wax ci président Niger ba di Mohamed Bazoum. Moom nag dañ ko coup d'état woon ba pare boole kook soxnaam teye. Ëpp na at boobee ba léegi ma nga ñu teye nag, waaye ni ñu ko teye lañ ni kenn du ko teye sax nituk neen, waxuma laa ku mas a jiite am réew. Looloo tax nag avocat moom daal dinay wax ni mi ngi sàkku ci Nations Unies, ci Union européenne ak ci Mo Ibrahim, ba ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak Barack Obama. Ñoom ñëpp wax nañ leen ñu dugal ci seen loxo ndax ñu daal di koy bàyyi. Omar Mbow.
Njiitu réew Niger ba woon di Mohamed Bazoum ak jabaram ñoo ngi kon ñu tey te junte militaire bu bile réew def ko daanaka léegi mu ëpp 2 at. Ñooñee nag jamono ji ñoo ngi ca prison, ñu tëj ci ay conditions yu métti lool, di xamle kenn ci seeni ay avocat Red Brody nekkoon ci ab visioconférence ak ñoom Alioune Tine ak ñi mu àndal.
Il ne peut plus communiquer avec ses avocats. Nous n'avons plus aucun contact avec le client depuis 2 ans et 3 mois.
Kuréel yi nga xamante ni Dañuy yëngu ci xeex ci lu jëm ci àq ak yelleef doomi aadama, ñoom daal nañ leen saisir ngir rek ñu bàyyi Mohamed Bazoum ak jabaram ñu ñibbi seeni kër. Bataaxal bu collectif bi nag, kii di Nicolas Ndiaye moo ko jàng.
Monsieur Antonio Guterres, secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies. Madame Ursula von der Leyen, présidente de la Commission de l'Union européenne. Monsieur Mahamoud Ali Youssouf, président de la Commission de l'Union africaine. Monsieur Omar Aliou Touré, président de la Commission de la CEDEAO.
Talla Sylla ànd jëf moom tam bokk ci collectif ngir rek xeex pour ñu bàyyi Mohamed Bazoum ne bind nañ njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye ak président américain ba woon di Barack Obama. Ci gàttal nag, bile organisation bi di Mo Ibrahim bi mu joxoon njiitu réew bu Niger bi fa nekk jamono ji.
Le collectif entend également adresser une lettre à la Fondation Mo Ibrahim pour l'exhorter à tirer toutes les conséquences de la situation au Niger et à retirer provisoirement le prix qu'elle a octroyé à l'ancien président du Niger, Issoufou Mohamedou, fortement soupçonné d'être l'instigateur du coup d'État.
Juillet 2023 la ñu jàppee woon Mohamed Bazoum ak jabaram. Collectif international ngir ñu bàyyi Bazoum nag ni mu ngi ñaawlu bu baax a baax ci condition yi nga xamante ni moom lañ leen téye.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fayaat Makumba, di nuyu ñëpp. Séance d'entraînement bu mujj foofu la ca Tanger.
Gaynde yu Sénégal yi daal nañuy amal seen tàggatu veille de match. Entraînement boobee nag ñëpp a ko teewee woon. Même Iliman Ndiaye mi nga xam ne bokkul woon ci séance d'entraînement bu jeudi bi mi ngi fa woon.
Je suis bien, je suis prêt à rejoindre le groupe et.
Pare naa bokk ci groupe bi te am na lu bëri lu ma war a indi ci équipe bi te ñi ñëpp wóolu nañ ma te am naa yaakaar naa jàppale équipe bi mu dem ni mu gën a sore. Ñu ngi entraîné wu comme niñ koy defee bi compétition bi dooree ba léegi. Match bu nekk jafe na, équipe bu nekk ci anam bi ñuy joué. Léegi dañuy xool ñoom seen taxawaay, ñu xool ñun tamit nu ñu taxawee.
Regarder ce que eux ils font et bien bien aborder le match.
Beneen joueur, Boulaye Dia, moom ba léegi joué gul benn minute ci jongante gile, waaye loolu taxul mu ŋàññ choix yi nga xamante ni moom la sélectionneur bi di def.
Ah oui, bien, parce qu'on a une concurrence saine. On est tous des frères.
Loolu dara nekku ci, concurrence bu baax la ndax ñun ay frères lañu. Bu joué rek ñun dañ koy jàppale mu gën a jëm kanam. Man joué gu ma, maa ngi xaar su entraîneur bi joxe opportunité bi rek dinaa def lépp lu ma mën. Mosuma jàpp ni man titulaire indiscutable la, loolu amul ci sélection. Kon concurrence bi mu ngi fi, coach bi su tànnee dañ koy nangu. Li gën a am solo mooy groupe bi, maanaam collectif bi ak match bi nekk suñu kanam.
Du match qu'on a abordé.
Ñoom ñaan yi ñu tàllal suñu micro nag xamal ñu ne mot d'ordre bi lenn rek la, moo di gagner.
Voilà, on reste concentré sur nous-mêmes.
Ñu ngi concentré bu baax a baax si ñun, bëgg a def résultat bu baax. Faaw ñu gagné match bi, kon foo ñu sérieux. Dëgg la, gagné nañ leen ci ginnaaw, waaye li wuute na ndax match bi suñ la dooree da ngay toog. Kon faaw ñu aborder match bi bu baax.
Faut bien se préparer et on va très bien l'aborder, ce match.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Ñu fàttali ni Soudan ak Sénégal ñoo bokkoon groupe ci qualification Coupe du monde 2026. Ci match aller bi 1-1 lañ defoon. Match retour bi ci weeru septembre, Sénégal gagné 2 bal ci dara ci Ndakaaru. Ci 6 match ci ñaari équipe yi jongante, gaynde yi ñoo am ñetti ndam, ñetti match nul moo ci am. Programme huitième de finale yi kon nii la tëddee: suba Sénégal Soudan 16h, Mali Tunisie 19h. Ñaar ñi gagné ci match yooyu de ñooy daje ci quart de finale yi. Dimanche lañ koy eggali kon, Maroc Tanzanie 16h, Cameroun mooy daje ak Afrique du Sud bu 19h jotee. Ñu war Sénégal waxtaanee Coupe du Sénégal ci football ci senior yi ak tour de cadrage bi ak équipe yi nekk ci national 1. Bulldogs FC bu Padois moo daan Kayor Foot 2 bal ci 1. Ginnaaw bi ñu ko mënee kon équipe bu Padois bi daal di wëlbati carte gi, daal di jàll ci kanam. Paco Coulibaly mooy seen préparateur gardien, nekk tamit entraîneur adjoint. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Premier mi-temps bi ñu joué ba pare, après bi ñu mi-temps, donc coach bi xam na ne am na yenn joueurs yoo xam ne des nañ gis normal. Donc après, par la suite, mu def ay changements. Donc gis nañ ne changement yi bi ñu duggee, ils ont apporté quelque chose, ñu xaw a changé match bi tuuti. Donc c'est ce qui nous a permis à marquer le deuxième but quoi. Suñu premier match Coupe du Sénégal ñu gagné ko, sant Yàlla. Donc ça veut dire que ne liggéey bi mi ngi amélioré, certes que am na ay changements yu ñu jot a def. Voilà, donc ci yenn joueurs yoo xam ne dañ leen laissé au repos, mais c'est un résultat qui est positif boo xam ne dinañu permettre incha Allah ñu gën a mën a continuer compétition bi.
Lan mooy seen objectif ci Coupe du Sénégal bi?
Waaw, objectif bi comme année passée rek, ñu ci sore woon année passée ba dem final, ren tamit aussi objectif bi loolu la, dañ ci bëgg gën a sore le plus loin possible.
Ñu fàttali ni Builders FC moo qualifié woon kon ci final bi ginnaaw bu daanee Jaraaf, waaye ci ab kon évocation bu Jaraaf def ci la ñu ñàkkee match boobule. Modèle de Mbao moom dafa daan RS Yoff 1 bal ci dara. Dakar FC daan Yego 2 bal ci 1. Jolof Olympique Club, Jeanne d'Arc mu Ndakaaru moo ko fekki daan ko ginnaaw tiro but 5-4, 0-0 lañ def, di match boo xam ni kon soo tuuti rek waa GIA duñ ko doon jogante ndax xawoon nañ tardé bu ñuy yegg foofule ca Jolof. Ñu déglu ci premier vice président bu Jeanne d'Arc bu Ndakaaru di Serigne Mbacké Ndiaye, muy rafetlu kon résultat bi ñu fa amee.
Match bu doy waar parce que dañu tardé jóge Dakar, waroon départ 7 heures, ñu départ midi. Bi ñu egsi ci terrain bi, 10 minutes moo ci desoon pour ñu forfait ñu. Comme dañu indaale woon yëfi njóobeen yooyu, ma ne xale yi da ngeen di xéewlu, ñu ne ma non président, lekkuñu, bàyyil ñu gagné suñu match ba pare ñu soog a añ. Loolu la ñu def, gagné seen match, te mënoon nañu gagné ci 90 minutes, mais comme match de coupe la, noo ko mën di gagné baax na. Féliciter tous les joueurs, féliciter les entraîneurs, l'administration, tout le monde, mais mention spéciale Mansour Faye. Mansour est tout le temps mooy jëkk entraînement, moo fay mujj di dédier la victoire nag au président Joseph Samb, président de la Jeanne d'Arc, parce que moom mooy président, man ma nekk vice président. Mu dem kan dénk ma équipe bi, dama assurer intérim ba ma ñëw. Donc bu ñu amee victoire yi ci ginnaawam, muy en championnat comme en coupe, vraiment dañ ci am mbégte. Mais moom lañ ko dédié à tous les dirigeants de la Jeanne d'Arc, particulièrement nag Marie-Émilie Lopez.
Kooku kon di Serigne Mbacké Ndiaye. GIA kon jàll na ci beneen tour bi. Yeneen résultat, Gune Mboxo, Daara moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Bakumba.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram wi.